Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu saf fabal sa mbir yi jébbule.
Ab yonent Yàlla yedd na ko ba tàyyi, te Sëñ Tuubaa neen Yàlla mësumaa yedd, du wax du jëf. Sayyidina Aadama mi jiite yonent yi nga xam ne moo njëkk a ñëw, dégg nga Alxuraan wax ne waxasa aadamu rabbuhu fa qawaa sumajtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Dégg nga itam mu wax ni Aadama mu ne ha mu ni moom kat walam najid lahu xasma. Gis nga wala qad ahidnaa ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu xasma. Su borom nee na Aadama kat moyoon na boroomam ngir lan? Dafa jéggi woon dayo, mooy def luñ ko tere, waaye boroomam jéggal na ko nag. Foofu nag dana am ko laaj ni ab yonent maxsuum la, mooy ku ñuy musal ba du mën a mooy Yàlla. Aadama di yonent te Yàlla ne mooy na ma, waaye nga daal di yëg ni ba muy mooy Yàlla booba garaatu nubuwwatu gi joxagun ko ko. Kon fa mu defee mooy ga booba joxagun ko yonent gi, kon doonagutoon yonent. Ndax yonent dañ koy moolaale ab yonent, waaye li fekk activé wuñ ko ci moom yonent ga tàmbaleegul. Moo tax mooy ga ma nga amee avant nuy activé ak yonentam, waaye bi ñu xasee activé ak yonentam mooy ga mënatut a am ndax day am maxsuum. Loolu mooy sew-sew ba, waaye lu mën a xew mooy ga am na ba Yàlla di ko ko yedd. Suñu borom yi nee na kóllërante woon naa ak moom, fasanteeg moom mbir, waaye mu ficc ko. Lu tax? Mooy doguwut. Waaw, donte ginnaaw ba jégal na ko. Yaa ngi dégg? Kon loola yeddaa nga la ca moom, tab yonent la. Waaw, te Sëñ Tuubaa nee man Yàlla mosumaa yedd. Waaw, dama laa bëgg wax waxi Sëñ Tuubaa ni mu rëyee rek, te ma noppee firil la ko rek, tekki la ko ba mu gën a jege. Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Moo tax ko yeb ber ko rek, ci léppam nag la ko Yàlla wéetal. Barke Sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg? Seydina Yunus alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam na ne ab yonent la, te suñu borom yedd na ko. Wa zannuuni is dahaba muqaadiman fa zanna alayhi alla naqdira alayhi fa naadee fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min asalimin. Gis nga borom jën wa mooy yonent Yàlla Yunus. Suñu borom nee na keroog ba mu meree, gis nga ab yonent Yàlla jàkkaar moo naan ko dafa mer, loolu xam nga ne yeddaange la. Keroog ba mu meree ngir lan? Attanatul mbir ma xew. Waaw, histoire ba taxumaa jóg. Mu daal di jël ay dàllam ne day yéeg géej ngir génn dëkk ba, maanaam gedd woote bi mu doon woote, ba moo ko jural natt bi ko dal, ba jën wa wan na ko, ba mu ne fa di wax Yàlla kat maa ngi lay jéggalu te di la sellal, te xam ne man kat ci ñi la tooñ laa bokk. Inni kuntu mina salimin la doon wax. Laa ilaha illa anta, maa ngi lay tudd sa sell gi yow Yàlla, yow mi nga xam yow dong ngay Yàlla. Inni kuntu mina salimin, man kat damaa bokk ci ñi la tooñ rek, nga xam ne bu du woon a sàbbaal googee, Alxuraan nee na ca biiru jën walaa koy bàyyi ba keroog may dekkil jaam ñi. Fa lawla annahu kaana mina musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Waaye looloo waral mu mujj géqi ko moom jën wa ci ndigalul Yàlla ca daj bu ñuy wax juudi yu ci waxtu tàkkusaan. Sëñ Tuubaa leeral na ko ci Masaalik ba. Kon kooku yonent la te Yàlla yedd na ko. Sëñ Tuubaa li mu wax mësee su koo wax, moom dong ko sañ a wax. Pour wax la ne la pas-pasub Sëñ Tuubaa ci Yàlla kenn mës am pas-pas bu toll noonu. Moo tax Sëñ Tuubaa amul moroom ci genn fànn, waaye tey ñi ngi ñëw ci wàllu pas-pasam. Xabattuhu bi sumti wal kalaami wal xaqdi wal fihli bila malaami. Sëñ Tuubaa rek ko sañ a wax. Boo xoolee yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam ab yonent la, te ku ne xam ne ne ci ulu xasmi la bokk. Min ka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Iisa ibn Maryam wa axasna minhum misaaqan xalisa, te moo ne Yàlla yedd na ko. Ndax keroog bi nga xamee ni tuufaan ma am na, te tuufaan moomee nga xam ni képp koo xam ni duggut ci gaal gam defar keroog da nga bokk ci ndox mi ñi muy mëdd, ñi nga xam ne ndox mi da leen di wann. Doomam kat bokku ca woon, bokku ci ñu dugg ca gaal ga. Waaye bi mu nee Yàlla, Yàlla mu ne ko innam nii min ahli wa inna wahdaka alxaqu wa anta ahkamul hakimin. Suñu borom dana ko xaala yaa Nuuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun xayru saalihin fala tasalanni ma laysa laka bihi hilmun inni ahizuka an takuna min aljahilin. Xaala mu tontu rabbi inni ahuusu bika an nasalaka ma laysa lii bihi hilmun wa illa taxfir lii wa tarhamni akum min alxaasirin. Gis nga bi mu ne Yàlla sama doom ji kat sama ñoñ la bokk, te woo naa ko mu ne ci kaw daj wi lay taxaw te lay seeloo ndox mi, te yow xamal nga ma ne tey ku duggul ci gaal gi du mucc, te moom ki sama ñoñ la, te yaa ne ma woon yow ak saw ñoñ moom yéenay mucc, te yow loo diggee def ko. Suñu borom dane ko Noox kii bokkul ci saw ñoñ ndax du def jëf ju baax. Wax ngi dégg, innahu amalun xayru saalih, wala moom jëf ju baaxut la. Waaye da koo yedd ne ko bu ma laajati nag loo xamul, loo amatub xam-xam, loolu yeddaange la. Te nag maa ngi lay def loo attention, maa ngi lay waar, ragal naa nga bokk ci ñi réer, loolu yi beneen yeddaange la.
Loolu sax jural na yonent Yàlla Noox li mu doon doon yonent, xam nga ne xaw naa tiit ci wàllu pas-pasam ba ne Yàlla maa ngi lay muslu di la laagete lu ma amutub xam-xam, nang ma jéggal te yërëm ma, ragal naa ne kat bu njéggal ak yërëmande bu jógewul ci yow tàbbi ci man, mën na maa bokk ci ñuy perte. Yaa ngi dégg? Kon kooku yeddaa nga dal na ko diggam ak boromam subhanahu wa taala alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ab yonent la moom itam, te ku ne xam na ne ci ulul xasmi la bokk. Moom itam yeddaa nga dal na ko ci diggam ak boromam, te loolu Alxuraan nettali na ko. Yaa ngi dégg? Ngir rek wax la ne la Sëñ Tuubaa waxam jooji day wax ju rëy joo xam ni Sëñ Tuubaa rek a sañ a wax wax ju toll noonu. Mooy musuma fas ki sama xol, wala ma wax ki sama làmmiñ, wala ma jëf ki suma juróom-ñaari cër, wala man ni tekk noppi waale ko lenn loo xam ne jural na ma yeddaa nga sama digg ak sama borom. Loolu mooy lam yan xu nii sajjunu wala waxiidu, maanaam musuma def dara ba Yàlla ne ma lu tax nga def ko wala lu tax nga wax ko. Waaye musuma bëgg a def baa ma bëgg a wax ba Yàlla ne ma ay ba nga defe ko fi wala ba nga waxe ko fi. Sajjudun mooy loo def ba nopp baa nga wax ko ñu di la ciy jàjji. Waxiidu nag mooy looy bëgg a def baa nga ko baa nga di ko bëgg a wax te Yàlla bëggewu ko noonu mu di la ca artu. Ñaar yëpp benn musuma cee dal. Moo tax wa humuri ila jinaan xiidu, sama dund gi la Yàlla nangu ba àjjana feet la. Wax jooju andi xabattuhu bi sumti wal kalaami wal xiqdi wal xaqdi wal fexdi bila malaami. Gis nga yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam suñu borom yedd na ko, te loola Alxuraan saxal na ko. Ndax keroog bi nga xamee ni dem na ca dëkk ba, wa xaramna alayhim maradiha min qabl fa qaala hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu naasihun faradadnaahu ila ummihi kay taqra aynuha, wala foofu sax sori na, waaye nañ dem ci wa daqalal madinata ala hiini xaflatin min naxliha fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani haasa min shihatihi wa haza min xadwihi fastaqasaahu allasi min sihatihi ala allasi min adwihi fa wakasahu Muusa fa qada alayhi. Qaala haza min xamali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwa alghafuru rahim. Te ab yonent te ci ulul xasbi la bokk. Keroog bi nga xamee ne tàbbi na Madina muy Misra, bi mu gisee ñaari gaay yuy xuloo bay waaj a xeex, xaw xeex nañ sax nag, Alxuraan nee na xeex nañ ba xaw a rayante, te kenn ki bokk ci ñi ànd ak yonent Yàlla Muusa, kenn ki ànd ak Firawna, mu ñëw daal di farak ki ànd ak moom, dóor ka ca des rek mu faatu, ndax doole yonent gi ci moom. Ba mu faatoo fa sensé lu mu wax, lii kat jëfi seytaane yi. Kon yeddaa nga dal na ci kawam, daan te seytaane noonu bu bir la, daan ne yow suñu borom man kat tooñ naa sama bopp, maa ngi lay jéggalu de. Kon moom def na lu ko jural yeddaa nga diggam ak boromam ba mu tiit ca ba di ca jéggalu Yàlla, ba xam ne sax seytaane tey ji mën na ko. Suñu borom nee ma daal di koy jéggal. Yaa ngi dégg? Kon kooku ab yonent la, te lu mel noonu dal na ko ci diggam ak boromam. Kon yooyu yu baree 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 bare la ci biir Alxuraan yoo xam ne ay yonent yoo defee nu dul noonu, baa na waxee nu dul noonu, mu mel ne Yàlla day ñëw di leen joyanti ak di leen gàggante. Mu mel ni nag yeddaa nga yonent nag du gàcce ci moom wala du ak matadi ci moom, déedéet. Ndax ab yonent ku ne xam na ni daa jóge ci kaw jëm ci suuf, lu mu gën a wàcc day gën a mat. Te ab yonent yi mooy jàngalekat bu mag bi. Kon bu juumut ban jubbanti ko, ku juum du xam bu ku juum du xam nan lay jubbantikoo bu juumee. Kon yonent sax lu mu def rek am jàngale la. Kon loolu taxut ab yonent suufe. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy lu mën a xewit jot nanoo jaar ci melokaan wu mel noonu ba suñ borom di leen ca yedd ba di ko nettali ci Alxuraan, baa ñoom ñu yeddu ca seen digg ak seen borom ba Alxuraan ñëwaat di ko nettali. Sëriñ Tubaa nag mooy jëmm ji mos a wàcc ci kaw suuf, nekk fi lim fi nekk ba noppi koo gis ci saaxir te du fi jóg. Te nee na mësumaa jëf baa ma wax baa ma melawoo baa ma feeñal baa ma takki sama xol dara lu Yàlla gërëmut, waaw, wala dara lu ma jural yeddaa nga sama diggante ak sama borom, nee na mësta am. Kooku nag la nga cay dégg rek mooy Sëriñ Tubaa kenn xamul lu mu doon. Loolu mooy kon pas-pasam ci diggam ak Yàlla mësee su am pas-pas bu toll noonu nii. Loolu sëñ bi moo ko bind, moo ko wax. Gis nga alayhi salaatu wasalaam sax da nga dégg wala taqulanna li shay'in inni faahilun zalika xaddan ila an yasa Allah. Da nga dégg wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billah wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Da nga dégg maa kaana lin nabii wallazina amanu ay yastaxfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurbe min bahri ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Donte loolu lépp sax am njàngale daa nekk ci biir, waaye matug yonent bi ci wàllu pas-pasam, ndax yonent bi ku mat la, naa la jalaala naa la jamaala mimman taxaala rabbi samaayi, lu tax xaasal kamaala faaxar rijaala jaasal majaala bil ihtimaa yi. Gis nga loolu moo jiitu. Bu ko defee nag matam googu nag kamaalul xaqidati lil Mustafa alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa ko doon ci saahir, moo ko doon ci baatin, ba doon waaleel ko pas-pas ba ca moom nga xam ni ak yeddaa ngi da ko dal mukk, te loolu jot a feeñ sax Sëñ Tuubaa ko matal, moo ko doon. Kulliyati muxlisatun taaqarat wa xayri xayraati ladayka doxirat. Looloo tax Sëriñ Tuubaa pas-pasam mësta am ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa nag moo ni moom mësumaa wax, mësumaa fas ci sama xol, mësumaa jëf, mësumaa noppi waale lenn lu mës a jur yeddaa nga sama diggante ak sama borom. Gis nga yonente yi sax loolu jot a xew ci seenu dund, donte loola du ak manqué sax, am njàngale la, téewul yowmal xiyaam. Addis bu wér ñëw na boo xam ni Buxaari Muslim daje nañ ci, muy muttafaqun alayhi.
Hadis boobu nga xam ne yonent bi day wax ni ana sayyidu naasi yawmal xiyaamati waxal tadruuna mimma daalika. Hadis bu gudd la nag, mooy hadis bi nga xam ne bu ñu demee ba jaam ñi jaaxale yawmal xiyaam, te booba suñu borom atteegul mbindeef yi, ñëpp nekk ci tiitaangeeku njàqare. Ni ñu demee ci yonent Yàlla Nuux ne ko ñaanal Yàlla mu ràmm jaam ñi, mu atte leen, mun leen man taluma ko, ndax man kat sama diggante sama borom am na lu ma ci tiital ba tey, mooy ray ga ma raylu woon ñëpp, te xawma ba xam Yàlla loolee nu ma ci attee, ndax Yàlla ni mu fonke bakkanam te maa ne ko rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, kon man tey tal naa la neen lu dul di attelu sama bopp daal doy na ma, nafsi nafsi nafsi. Ban demee ci yonent Yàlla Ibrahim, mu yebal leen ci yonent Yàlla Moussa, ñu dem fa yonent Yàlla Moussa ni leen man kat nafsi nafsi, sama bopp daa tal, ndax jotoon na maa dóor nit mu faatu, te ni Yàlla fonke bakkan, te loolee xawma ba xam tey jii lan lay atte sama digg ak moom, kon man sama bopp laa tal. Ñu yebal leen ci yonent Yàlla Ibrahim. Xam nga bi ñu demee ci maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, dañ leen manit nafsi, sama bopp laa tal, te loolu hadis la boo xam ne Buxaari Muslim daje nañ ci, muttafaqun alayhi la. Mu leen man sama bopp doy na ma, ndax kat jotoon na maa wax ñetti wax yoo xam ni ci atteem moom jàpp na ne ñetti wax yu doonu dëgg la. Ah, doonte sax ci xam-xam xam na ni lam wax dëgg la, ndax ay istihaara la, ay ishaara la, waaye ab yonent ci kanama boromam, sayyiatul muqarrabiina xasanatul abraar, gaa yi yegg ci Yàlla la ñuy jàppe ñaawteef, ña ci àggu dañ koy jàppee aw yiw. Ñoom seen diggante seen borom fa mu toll tax na loola donte ay isaaraat la sax yoo xam ne boo ko firee xam ne du ñàkk wax dëgg, waaye ñoom loolee isaaraat googu rek dañ koo jàppe ñaawteef diggam ak boromam ba mu tiital ko. Ndax nee na ko jot na maa wax ñetti wax yoo xam ni wax yooya kat jàppuwuma ko wax ju dul noonu. Wax ja ca njëkk mooy keroog bi ma yàqee istatiya bi ndikkee ni ma ana kan moo jëf lii, borom istatiya ban waxee loolu dama ne leen lii kat kabiruhum haasa, seen istati bu mag bii moo ko def, te boo fekk maa ko jëf, donte loolu isaara la sax nag. Léegi dégg ndax ma ngi ci jublu rek kabiruhum haasa, Yàlla la ci jublu, waaye moom da koo jàppee waxi safaan. Ñaareel ba it mu ne leen ta gis ngeen itam keroog bi ma àndee sama soxna Saarata di tukki, bi ma laajee ki nga àndal kana te ma ragal nu lor ko baa nu nangu ko, dama ne leen sama mbokk la te fekk sama soxna la, donte sax loola dëgg la, ndax mbokkam la ci Aadama ak Awa, mbokkam la ci mbirum pas-pas, ndax innamal mu'minuuna ixwa, ñi bokk pas-pas ñëpp ay mbokk lanu. Waaye isaara boobu sax gis nga tiital na ko ba am na nu ko jàppee moom yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni wax yooyee sax tiital na ko ba nafsi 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 la doon wax. Bi ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek mooy jug daal dem def intervention, Yàlla mën a amal ramm ma, ramm mu mag mooma sax Sëriñ Tuubaa nee na keroog yonent bi dana ko tekki sama loxo ma rammal ko mboolem soppeem ya. Waxa bali xayrul wara safaaha fii man ahabahum wahum jamaaha. Wax na ci sa wax yoo xam ne nii xuta waxee nii ngir laytaay yi muy laaj du xaj ci waxtaan wi. Léegi dégg, waaye loolu la sim bi di jàngale ci miim ya ba di wax ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu irham ummati xayra man rahima. Waaw, kon lu ma bëggoon wax mooy yonent yooyu yëpp jaar nañ ci yeddaange seen diggante ak seen borom, moo xam luñ fas ci seen xol la, moo xam luñ jëf la, moo xam luñ wax la, ba mu tiital leen sax ci kanamu Yàlla ëllëg ba ñi mënoo def intervention. Sëriñ Tubaa nag nee na man nag boo gisee Sëriñ Tubaa ne daqaltu fii hadratillahi bilaa xajali, man maa tàbbi ci biir péeb Yàlla ba ci lu dul benn gàcca, ndax man mësumaa jëf, mësumaa wax, mësumaa takk ci sama xol wala ci sama xel lenn loo xam ne dëpp wut a ngërëmul Yàlla baa ma jële ci dara lu ma Yàlla yedde. Sëriñ Tubaa dong nga mës a wax loolu. Lu Yàlla mës a def, lu Yàlla mës a digle def naa ko, lu mës a tere musuma caa jaar, lu mu dogal neex na ma. Sëriñ Tubaa nee na loola ëllëg bu ma ko waxee kenn du ma ca fekk. Moo tax pas-pasub Sëriñ Tubaa ci diggam ak boromam, Sëriñ Tubaa amul morom. Boo gisee Sëriñ Muntaxaa ne ñëwul kenn diggam ak boromam, du yonent, du malaayka, malaaka yi sax ñemewul loolu, ndax malaaka yi Yàlla yedd na leen, bilaa malaaka moom sëriñ bee ko sañ a wax. Malaaka yi Yàlla yedd na leen di keroog bi mu nee sujjóot leen ci aadama kay, ñoom dañoo opposé wu, daan na Yàlla ndax dangaa naratee def ci kaw suuf koo xam ne day tuur deret, wa yasfiku dimaa, te ñun wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Suñu borom da leen a yedd, dañ leen inni a'lamu maa laa ta'lamuun, xam naa lu ngeen xamul. Ci misaal, ku bëggoon a def dara tey jii am ko lay jëm a opposé naan lii lu tax nga di ko def te yow lii nangam nangam, nga ne ko damaa xam loo xamut, loolu de yeddaange la. Kon malaaka yi suñu borom yedd na leen. Mennum Sëñ Tuubaa mooy ku mos a wàcc ci kaw suuf yor jëmmi nit, mësta def baa mu wax baa mu xalaat baa mu takk ci am xelam lu Yàlla gërëmul wala lu ko jural yeddaange diggam ak boromam, kenn dootu ko tollanti. Moo tax mu wax ne lam yanhu kalkali irtiyaabun lam yamil ila lisaani xayru xaqin lam amil. Ahmadul Xadim amul morom. Lam yanhu musta jublu, musta tabbi, kalkali ki sama xol, irtiyaabun genn xetuk sikk. Te aaya bi lu mu waxoon, innamal mu'minuuna lazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Ki gën a gëm ci yéen Yàllaa ko yonentam mooy ki nga xam ni sikk sàkk moo ci gën a mucc ci ab xolam. Ku la gën a mucc ci sikk ci wàllu tawxiidam diggam ak boromam ci pas-pasam rek moo la gën a gëm. Te ku la gën a gëm ci digg ak sa diggam ak boromam moo la ëpp maqaama ci Yàlla.
Yarfahillahu latina amanu minkum walatina utul hilma darajat. Sëriñ Tuubaa nag nee na mësta tàbbi ki sama xol te du ca tàbbi mukk genn xetu sikk, mësta tàbbi ki sama xol. Waaye yëmu ca, lam yanu kalkari irtiyaabun, waaye lam yammil ila lisaani, sama làmmiñ musuma ci wax benn sikk loo xam ni lu araam la, baa lu sib la, baa lu Yàlla yedd la, musuma ko wax ci sama làmmiñ. Te kooku li mu wax ak a bari, wax na ba wax lu ëpp 7 tonnes 500, wax na ci ay tomb li Sëriñ Tuubaa wax, kenn ku la mën a wax nii la toll amul. Sëriñ Tuubaa nee na lu ci Yàlla gërëmul mus ca tàbbi. Waaw, loolu mës am moom. Xayru xaqin lam amil, sama jëmm yi mësta jeng jëm ci dara loo xam ni benn sikk sama diggal sama borom dal na ma ci, amut, amut. Pas-pas bu toll noonu laa la wax, mësta am ci jamono, mësta feeñ. Sëriñ Tuubaa rek la mës a feeñe. Xoolal, nee na waxuma la jëf wala may wax loo xam ni fas naa ci lu bokkut ak lu Yàlla gërëm, waaye mosuma ko xalaat sax nag sama xel. Te ku ne xam na ne nag wax dëgg Yàlla xalaat loo xam ne sax bàkkaar la sax, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne li feeg waxoo ko baa nga jëf ko rek, ñaan naa Yàlla mu jéggal leen ko. Addis baa ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim, muttafaqun alayhi la. Mooy addis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne wax na ni inna Allaha tajaawaz an ummati maa hadasat bihi anfusaha maa lam taxlam aw tatakallam. Ñaan naa Yàlla mu jéggal ma sama xeet wi lépp luñ xalaat ci seenum xel, lu xalaat booba ñaaw ñaaw, li feeg waxuñu ko ci seenu làmmiñ wala ñu jëf ko ci seenu cër rek, ñaan naa Yàlla mu jéggal leen ko. Kon xalaat yi safaan, kenn ko ne xam na ni sax li feeg àggul ci saw làmmiñ nga wax ko baa nga jëf ko sax aayut. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na samam xel mësuma cee xalaat lu Yàlla gërëmut. Ba àdduna xeweeg léegi nag andil ma jëmm joo xam ni dund na ci saa yi lu ñuy tuddee 75 ans, donte du fi jóg. Ci biir 75 ans yépp Sëriñ Tuubaa nee na bi ma feeñee ba bi ma noppee gis, samam xel mësuma ci xalaat lu Yàlla gërëmut. Nañ ma andil ku mel noonu, mësta am. Loolu sa waay boo doon wër àdduna si yëpp da ngay ñëw ne Ahmadu la, demaat dikkaat ne Ahmadu la. Kon kenn la rek ngay mujj wax. Kon pas-pasub Sëriñ Tuubaa amu ci morom, sëriñ bi amul morom. Loolu la bind. Waxuma la sax ni lahoo xawaatiri la ko waxee, lahoo xawaatiri wa lahu anfaasi bi xayri hisyaanin wala xifaasi. Gis nga samay xalaat yépp ñeel na Yàlla ak samay nokki. Nokki mooy ay noyyi, waaye samay xalaat ak samay nokki yépp jëmale naa ko ci Yàlla te amu ci benn boo xam ne ak mooy Yàlla gunge na ko. Maa musumaa xalaat lu ma jural bàkkaar, musumaa nokki nokki gu ànd ak bàkkaar, musumaa xalaat wala ma nokki genn nokki goo xam ne lu jur yeddaa nga sama digg sama borom nekk na ci. Sama nokki yépp ak sama xalaat yépp dafa dëppoog lu Yàlla gërëm. Genn caaxaan sax àndut ak moom, ak neen, neen rek. Neen mooy xalaatoo sax lu bon waaye xalaatoo lu baax. Yaa ngi dégg? Nga xam ne ak neen la nii rek. Sëriñ Tuubaa neen amul ki samay xalaat, amul ki sama nokki. Man samay nokki ak samay xalaat lépp aw yiw la sama diggante sama borom. Waxuma la sax aw yiw la, waaye Sëriñ Tuubaa wax na lépp loolu. Sëriñ Tuubaa nee na waxuma la samay xalaat lépp dafa jëm ci tiyaaba, waaye samay xalaat dafa dëppoo ngërëmul Yàlla. Xam nga lu baax ak ngërëmul Yàlla du benn. Lu baax li muy baax baax bokkut ak ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla féete kaw lépp. Yaa ngi dégg? Ngërëmul Yàlla mooy tax a dëkk ak Yàlla. Alxuraan nee na àjjana li muy kawe kawe, ngërëmul Yàlla ko féete kaw. Waxadallahu almuminina wal muminat jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin lum ke teg wa ridwanun min Allahi akbaru. Dalika huwa al fawsul xasim. Ngërëmul Yàlla amul lu ko tiim ci mbooleem xéewal yi nga xam ne dana jóge ci Yàlla di tàbbi ci jaam. Sëriñ Tuubaa nag nee na xalaat bu mus a jóge ci sama xel, xalaat boobee dëppoo na ak ngërëmul Yàlla. Maa musumaa xalaat lu ma dëppoowut ak ngërëmul Yàlla. Loolu nag ba dina sosoog léegi dootoo dégg ku ko def. Saa waay pas-pas bu toll noonu mësta am. Billaahi, kenn mësta am pas-pas bu toll noonu. Koo xam ne ab xolam mësu caa fas lu dul ngërëmul Yàlla. Lu mu ci mës a fase daa dëppoo ngërëmul Yàlla. Mooy li naa wabi rida saa taqayyudi, wala muy wax ci yasuru Rasulullah, nga xam ni lépp lu sama xol mës a takk rek loolu dafa dëppoo ngërëmam. Loolu la wax ne xawaatir yi askanta fi ridaaka kafaytani lahina mahidaaka. Xawaatir yi samay xalaat, samay xalaat, askanta dëkkal nga ko yow Yàlla, mooy saxal nga ko fii ridaaka ki sa ngërëm. Lépp lu sama xel mës a xalaat rek loolu dëppoo naa ngërëmul Yàlla. Pas-pas bu toll noonu laa la wax mësta feeñ ci kenn. Loolu ci Sëñ Tuubaa la mas a xew. Moo tax Sëñ Tuubaa amul moroom ci pas-pasam, amul moroom ci lennam, waaye tey ci pas-pasam lañ ñëw. Pour wax la ne la Sëñ Tuubaa ñàkk moroomam du rek toog di la wax ni la moo julli ci géej ga. Dëgg la, julli ci géej gi moom dong ko def di. Yaa ngi dégg? Moom dong nga def lim def ci tukkeem bi, moom dong nga def yim def ci kiimaanam yi. Yooyu yëpp day wane ni amul moroom, waaye amul moroom ji firiwut loolu dong. Nekk rek Sëñ Tuubaa wet goo jaal, wet goo jaar gu ñëpp bokk, ñëpp ne ca, Yàlla digle ko muy Alxuraan ak sunna sax, Sëñ Tuubaa amu ci morom. Sëñ bi moom ko yeboo def ko rek muy ko wéet. Waaw, moo tax ñàkk koo wéetal ak ñàkk koo kennal moom ku ko def damaa xamul foo koy teg. Ndax Sëñ Tuubaa wet goo mën a jaar amu ca morom di, kenn la ca doon. Koo xam ne nag ci lépp da caa doon kenn, lépp da caa doon ku ñàkk morom, mooy kooku boo ko deful mu ñàkk morom.
Nga kennal ko, wéetal ko, doo xamante sax looy def. Xawaatir yi askante fi ridaaka, samay xalaat yaa ko dëkkal ki sa ngërëm, yaa ma muccal ki seytaane max ngi daaka, ka faytani lahiina max ngi daaka, yaa ma muccal ki seytaane waaye yaa ma muccal ci say noon. Gis nga, moo tax Sëñ Tuubaa rek mu sa wax loolu yi. Loolu nag la muy wane mooy suñ borom subhaanahu wa taala moo ko defal pas-pas bu mat. Gis nga xaqida, kenn ku mos a wax ne sama xaqida mat na, maanaam sama pas-pas sama digg sama borom dafa kamaal, mooy na Yàlla bëggee ku ko ni fase ci wéetal ko, man noona laa ko wéetale, ëppalu ma ci, yéesalu ma ci. Na Yàlla bëggee ku ko ni gëmee, man noona laa ko gëmee, ëppalu ma ci, yéesalu ma ci. Na Yàlla bëggee ku ko ni soppe, man noona laa ko soppe, ëppalu ma ci, yéesalu ma ci. Na Yàlla bëgg ku ko ni xamee itam, man noona laa ko xamee, ëppalu ma ci, yéesalu ma ci. Pas-pas boobu yi na Yàlla bëggee ku ko ni manifester, mooy ni ku ko ni jaamoo, man noonu laa ko jaamoo. Jaamu ko ëppul yéesul, balance ba Yàlla bëgg ko ci natte, ba mu ko ci nattee dafa mat sëkk. Loolu Sëriñ Tuubaa ko mos a wax te da ko bind, te nee na Yàlla mi peese mbir ma nag moo ko peese ba ne ma defal naa la yow kamaal, kamaalul xaq di mooy yow sa pas-pas mat na, ndax dama ko bëggee natt naa sa pas-pas ba moo ko ni mate. Loolu amul benn jaam bu ko ñemee wax. Waaw, Sëriñ Tuubaa rek ko ñemee wax. Lu tax? Mooy moom la ko Yàlla defal, te it mbir nag kan ko defal moo koy wax, te doo koy wax ngir sant Yàlla. Qultu muhaddisan bi nihmatil jamil bahdal jihaadi wal buyuhi wal xumul wa amma bi nihmati rabbika fahaadi, ci ak cant la dugg, waaye duggul ci ak ndamu. Mooy la yonent bi ne woon ana sayyidu waladi aadama laa faq, ah maay sangu doomu aadama yëpp te ndamu taxul ma wax, ak cant la. Loolu day dugg ci baabu sukkuri. Sëriñ Tuubaa nag ne boo gisee sama pas-pas ma fiite kaw ñëpp ci pas-pas, fi ma teg Yàlla kenn musu ko faa teg, ni ma kenn Yàlla kenn musu ko ni kennale, ni ma ko gëmee, ni ma ko yaakaaree, ni ma ko wóoroo, ni ma ko doyloo, awma ci mislu. Mooy Yàlla moo ma defal sama pas-pas, moo ko matalal boppam. Te Yàlla nag lu matal mu mat. Loolu la sëñ bi bind ne alayya man na al yawma bil kamaali fil xaqdi wal aqwaali wal ahmaali. Loolu leer na. Alayya man na, booy firi da nga naan man na alayya, Yàlla moo ma xéewale. Kon xéewale Yàlla la gum koy sante. Yàlla moo ma xéewale bis ni tey bil kamaali, damaa defal kamaal fil xaq di, sama pas-pas la def muy kamaal, dafa mat. Yàlla ni mu bëggee ko ni jàppe, man noonu laa ko jàppe, ëppalu ma ci, yéesalu ma ci. Yàlla bañ na ëppal, bañ na yéesal, waaye balance ba mu natt ne nii laa ko bëggee, balance boobee ku ko mos a remplir totalement amut. Waaye Yàlla xéewale na ma man Ahmadul Xadim, sama pas-pas remplir na ni mu bëggee ko ni fase, maa ko ni fase. Loolu moom mosoo koo dégg Sëñ Tuubaa musa wax, moo tax amul morom. Xale ya man na la yëma bil kamaali fil xaq di, ki sama pas-pas kamaal na, wal aqwaali samay wax kamaal na, wal axmaali samay jëf kamaal na. Ni Yàlla bëggee ku ko ni jëfe diggam ak moom noonu laa jëfe, ëppul yéesul. Ni mu bëggee ku ko ni waxe diggam ak moom noonu laay waxe, ëppul yéesul. Waaye loolee lépp ni mu bëggee ku ko ni fase ci diggam ak moom noonu laa fase, ëppul yéesul. Moo tax man sama pas-pas daa mat, samay wax mat, samay jëf mat. Sëriñ Tuubaa ngoog, ku mat kaa ngoog, te alkamaalu lillah, ak mat Yàllaa ko moom, waaye ku ko neex feeñal ko ci yow. Sëriñ Tuubaa ko soob feeñal na ci moom mat mat googee. Moo tax sëriñ bi moom ku mat la. Loolu it wax na ko fa bari, waxaat na ni abu xaytani waxaasidi tumiitu yaa man bihi ahya wala amutu saadiqa xaqdin wa maqaalin wa xamal wa xuluxin waliya kammilil amal. Sëriñ Tuubaa ne Yàllaa ma fi saxal, Yàlla moom mii képp ku ma iñaane moo lay rey. Rey gi nag firiwut ne ku ko iñaane da ngay faatu, déedéet. Iñaan faatu aji iñaan, gis nga mbir boo ko bañee te saa yoo xëyee gis muy gën di yokk, di gën di ñoŋ, di gën di jëm kanam, sab xol day gën di mitti. Yow jamono jooju dundatoo, faatu nga. Ndax ku sab xol neexutu rek da ngaa dee. Ndax dund gu neex dëgg mooy paix intérieure. Waaye koo xam ne sab xol daa dëkk ci tàng, li la naqare rek nga dëkk di ko gis, te li la neex doo ko gis, yow moom aji dund ju faatu nga. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne iñaane ma ku ko def Yàlla rey na la, ndax yow sag dund yàqu faatoo yam rek, sa saa yoo xëyee yaa néew yi yéene yam, ndax doo moom wala xiyaasu billahi taala daal. Yàlla mi nga xam ne moo ma dundal ci moom te dama faatu. Sëriñ Tuubaa li fekk Yàlla ngi fi rek mi ngi fi. Buñ tàggee Yàlla nag te Yàlla nekkatu fi te mu wér rek, xamal ne sin bi nekkatu fi. Waaye li fekk Yàlla mënee su koo tàggee mënta faatu rek, xamal ne sin baa ngi fi. Yàlla moo ma nag defal ma loolu yi, moo ma may saadiqa xaq din, pas-pas bu dëggu. Pas-pasu Sëriñ Tuubaa dafa dëggu, te Sëriñ Tuubaa ne defalu ma ko sama bopp, Yàllaa ma ko defal. Moo tax pas-pasu Sëriñ Tuubaa nuru wut a pas-pasu kenn. Moo ma def it samay wax dëggu, lépp dëgg ko lal, daray neen musu caa tàbbi. Moo ma def it sama jëf dëggu, lépp dëgg ko lal, daray neen musu caa tàbbi. Te aaya ba lu mu tëje woon, ulaayka humu saadiquun. Sëriñ Tuubaa ni ulaayka humu saadiquun googu aaya bi wax, te mooy innamal mu'minuuna lazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jaahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaayka humu saadiquun. Ñi gëm Yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko moo ko yonentam ba dootuñu ko sikk, day jihaat ci seen alal ak seen bakkan ngir Yàlla. Te jihaatkat bu mag bi mooy Sëriñ Tuubaa, ñoo ñooy dëgg dëgg ña dëggal. Sëriñ Tuubaa ne nag ni ma Yàlla defale imaan gi, yaa ngi dégg, Defal may su ma lam yartaaboo ji, noonu la ma defale ulaa'ika humu saadiqoona ji, mooy saadiqa xaqdin wa maqaalin wa xamal wa xuluxin, samay jikko yi daa dëggu, wala ya kamili amal. Daa di ñaan Yàlla ne ko mottali ma samay mbébét. Nee na képp koo xam ne sa pas-pas manqué na, wala sa pas-pas am na loo mos a def, baa nga fas ko, baa nga wax ko loo xam ne rëcc nga ko sa digg ak sa borom, baa mu tiital la sax sa digg ak sa borom, ba ca la daloon yonente yeeg ci seen kanamu seen borom ëllëg ba naan nafsi nafsi, nee na loolu faa yoo ko gisee na nga xam ne seytaane la, seytaane rek la. Na seytaane Yàlla da ko woon may doole. Min sarril waswaasil xannaas allati yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas. Suñu borom da koo may day dugg ci xoli nit ñi, ci seeni dënn di ko jax-jaxal, def waswasa. Yaa ngi dégg, di dugg ci pas-pasu nit ñi, di ci dugal yu ca bokkul. Loolu moo tax wa inna shayatin la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataxtumuhum innakum la mushrikoon. Seytaane Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax ku sa pas-pas am lu ca sikk rek seytaane, ku sa pas-pas it am lu ca dugg lu ca bokk rek seytaane. Moo tax nga dégg Seydina Muusa la mu doon doon ab yonent, ba mu dóoree waaja mu faatu, lu mu wax? Innahu amalu seytaan. Waaw, Alxuraan dani fa najjaynaaka minal xammi, déedéet, wa qatalta nafsan fa najjaynaaka minal xammi wa fatanaaka futuuna. Waaye innahu min xamali seytaan la wax, innahu min xamali seytaan, innahu xadduwun mudillun mubin. Sëñ Tuubaa nag nee na boo gisee sama pas-pas mat, boo gisee sama pas-pas yëmuta pas-pasu kenn sama diggal sama borom, mooy Yàlla damaa defal seytaane du jublu mukk sama pas-pas, seytaane amul droit tabbi ki man, seytaane du jege mukk sama pas-pas, sama pas-pas daa mucc ci seytaane, seytaane ñemewu ko. Loolu Sëñ Tuubaa ko mos a bind. Lam yanhuni iblisu fi xaqaidi kal qawli wal fihli wallahu qaidi. Lam yanhuni, musumaa jublu te du ma jublu mukk iblisu iblis fii xaqaidi ki samay pas-pas. Iblis du tàbbi ki samay pas-pas mukk. Man samay pas-pas lépp Yàlla rek lay fas, ndax iblis du ko jege. Loolu Yàllaa ko ko defal. Waaye iblis it du tàbbi ki samay wax. Sëñ Tuubaa ay waxam iblis amu ca wàll. Waaye ay jëfam iblis amu ca wàll. Moo tax pas-pasam daa mat, ay waxam daa mat, ay jëfam daa mat, ndax lépp Yàlla la te dara génnu ci Yàlla. Loolu it suñu borom moo ko jox. Wax na itam ni yaa man bihi usimtu min ixlaaqi fil xaqdi wal aqwaali wal afxaali. Yaa man bihi usimtu min ixlaali fil xaqdi wal aqwaali wal afxaali. Yow Yàlla, maa ngi lay sant, yow mi nga xam ni yaa musal sama pas-pas ci lépp luy ay caaxaan, lépp lu dul noona, lépp luy dëng-dëng, lépp luy loo gërëmut, yaa ko sippi ki sama pas-pas ba musu koo laal te du ko laal. Noonu it nga ko sippee ci samay wax, noonu it nga ko sippee ci samay jëf. Sëriñ Tuubaa waxam ak jëfam lépp kamaal la, pas-pasam bi ko lal nag moo gën a kamaal lépp, ndax pas-pasay àtte lépp. Kon pas-pasub Sëriñ Tuubaa nuroowut ak pas-pasub kenn. Sëriñ Tuubaa ni mu fase Yàlla, ni mu jàppe Yàlla, ku ni musee jàppe Yàlla, ku ni musee fase Yàlla amul. Moo tax Sëriñ Tuubaa amul morom ci genn fànn, waaye rawatina ni mu fase diggam ak boromam, mu ëpp ñëpp tawhiid. Loolu tax ma ni allahu akbaru min xaqdi wa min xamali wa min maqaali fa kulli taaba fillaahi. Man Yàlla rek a màgg, Yàlla rek a màgg ci samay pas-pas. Samay pas-pas màggal Yàlla rek a ci nekk, samay wax màggal Yàlla rek a ci nekk, samay jëf màggal Yàlla rek a ci nekk. Loolu moo tax Yàlla teeyal na sama jëmm ji ci biiram. Sëriñ Tuubaa jëmmam la Yàlla sellal ci biir sell gam sell. Waaw, jëmmam la Yàlla sellal ci biir sell gam sell. Loolu tax nga dégg mun la tawhiitu yonent yëpp boo ko dajalee teg ko ci benn balance, dolli ca tawhiitu ku mës a am tawhiid ci gaay Yàlla yi, nga dolli ko ca plus ko ca, boo ko ca égalee tawhiid ju ni toll la ma Yàlla jox, ma doon na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ila ilahillahi qad awsaltu tawhiida ruslihi laddun wasaltu. Waxaat na ne ilaya qutta tawhiidal hudaati ajmahin. Kon gis nga mbooleem tawhiitu yonent yëpp, tawhiida ruslihi, ruslu mooy firi yonent yëpp, rasul mooy benn yonent, ruslu mooy yonent yi. Tawhiidu yonent yëpp, tawhiid ju ni toll laa wéetale Yàlla man. Tawhiitu mboolem ku mës a am tombum njub ci Yàlla, tawhiid yooyu yëpp boo ko dajalee, tawhiid ju ni toll wéetale naa ko ni Yàlla. Kon Sëriñ Tuubaa tawhiidam la muy peese ci diggam ak boromam amul benn pas-pas, amul benn tawhiid ji toll noonu. Loolu it Yàlla la soob mu defal ko moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ne najjayta xaqdiya bihim waqaali mina loqaa fa jut bil intiqaali. Yàlla yow yaa muccal sama pas-pas, yaa ko muccal, yaa muccal sama pas-pas, yaa muccal samay wax, yaa muccal samay jëf ci lépp luy ak neen, lépp luy bàkkaar, lépp luy ay caaxaan. Man sama pas-pas ak samay wax ak samay jëf lépp dafa dëppook sa ngërëm. Loolu nag mosoo dégg ku ko wax. Waaw, li ma dund lépp ngeen may gis ba ni ngeen may noppee gis, mosumaa fas baa ma wax baa ma jëf lu dëppawut ak ngërëmul Yàlla. Loolu nag Sëriñ Tuubaa laa ko mos a déggee. Loolu Yàllaa ko ko defal. Lu tax mooy yow Yàlla yaa def sama pas-pas ak samay wax ak sama jëf mu doon kaamil, mooy lu mat ki sa mat gi. Ij'al xaqaidi wa qawli wal xamal kaamilatan waliya suux fawqal amal. Defal samay pas-pas te defaluk Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdu Lahat nee na moo jaxaltaa yam, def nga ak defal gog Sëriñ Tuubaa benn la. Lu mu naan Yàlla defal, daa fekk Yàlla def ko ba noppi, doog koo wax ni ko ñaan ko. Te loolu yi sëñ bi bind na ko fa baree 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 bari.
Waaw, di wane ne lu may ñaan Yàlla dama koo may ba noppi ma doog di ko ñaan. Bu ko defee nag mu ne ko defal ma yow Yàlla samay pas-pas ak samay wax ak samay jëf kaamilatan, mu doon lu mat sëkk. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa kaamil, dafa kamaal, ku mat ki aji tedd ji, ku mat ki mooy Ahmadul Xadim. Yow Yàlla samay pas-pas yaa ci rucci lépp luy nuru ak yàq aku yàqu. Man sama pas-pas du yàqu du yàqe, day defaru tey defare rek. Yow Yàlla yow la soob nga def ko noonu. Moo tax dara loo xam ni lu Yàlla gërëmul la mus caa tàbbi. Kon pas-pasu Sëñ Tuubaa amul pas-pas bu nuroog moom. Najji xaqaidi minal fasaadi wa najji bayhiya minal kasaadi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla yaa muccal sama pas-pas ci lépp loo xam ni ak yàqu la ak lépp loo xam ni ak yàqe la. Sama pas-pas dara lu yàqu ba dara loo xam ne mën naa nuru lu yàqe musu caa tàbbi te du ca tàbbi. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa def lu la soob yaa ko def. Nee na ku la gën a ragal Yàlla pas-pasam moo gën a mucc sa pas-pas. Ku la gën a ragal Yàlla pas-pasam a gën a mucc, waaye moo la ëpp maqaama ci Yàlla. Inna akramakum hindallahi atqaakum, loolu Alxuraan moo ko wax. Ki gën a tedd ci yéen sa dëgg-dëgg mooy ki gën a ragal Yàlla fii yéen fa Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag nee na man la Yàlla dogal def ma ma doon ki gën a ragal Yàlla, ndax man ragal Yàlla du instant ci man wala benn diggante wala am diggante bu ma koy jàpp ak bu ma koy fàtte, waaye Yàlla dafa def sama lépp man Sëriñ Tuubaa di ngën ji ak ragal Yàlla, ndax dafa peese sama xol ba ragal Yàlla fa ca féete kaw fa la teg sama xol. Moo tax pas-pasub Sëriñ Tuubaa pas-pas bu niroog moom mës am te Yàllaa ko dogal. Waccaxal bihi kulliyati xayra tuqaa yaa xayra munzalin yajuudu birtiqaa. Waaw, yow Yàlla defal ci daraja yonente bi kulliyati sama lépp, te kulliyati moo gën a foor kulliyati lépp Sëriñ Tuubaa dara du génn. Def ko muy xayra tuqaa, waxu ko sax def ko muy ak ragal Yàlla, waaye def ko muy ngën ji ragal Yàlla. Moo tax ragal Yàlla li muy baax baax, ragal Yàlla gi féete kaw ci xeetu ragalin Yàlla yi, ragal Yàlla googee la Yàlla defal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa gën a ragal Yàlla ñëpp, moo tax fa mu teg Yàlla masi su ko faa teg. Te loola nag koo xam-xam ko Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla jaral kenn ku ko Yàlla mas a jaral amul. Lim teggoo ci ay natt ngir lan jaamoo ko Yàlla ba àdduna xeweeg léegi mosoo gis ku ko def. Sëriñ Tuubaa li ko julli jaral mosoo gis ku ko julli jaral, ndax Sëriñ Tuubaa moo jullee julli ba julli ci ndox mi te dégg ko ko def loolu. Sëriñ Tuubaa mbooleem julleem yi ñuy fàttaliku yëpp ya ci ëpp sax ay naafile la, te fa mu teg Yàlla tax. Koo xam ne nag ak naafilaam circonstance la boo xam ne ku fa julli faatu mu ñëw naafilaa fa naafila yu yàgge noonu nga xam ne day tari Baqara ki Ali Imraan, kooku bu doon julli farata kenn waxatu ko. Kon la nga cay dégg mooy Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla jaral la ko kenn mës a jaral. Fa mu woore jamono jooje am na ngantal bañ a woor, te bu boobaa day xaar ayaaman mahdudaat man koo fay. Waaye nga xam ne da ngay woor suba ba ngoon doo am loo xëdde, doo am loo ndogoo, lu dul ne xobi garab yi nga dëkkee ngay toj di ko muucu di ko def muy sam xëdd ak sam ndog. Loola kat ku Yàlla jarale noonu mësuñu koo gis ci àddina. Waaw, ba àddina xewee le mësuñu koo gis ku Yàlla jarale noonu. Moo tax moom li muy wax da koo jëf. Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu la wax ni la Yàlla may nag ko ci xeetu wéetal Yàlla ak pas-pas ak kennal Yàlla rek, wax jooje dëpp na ak jëfam. Sëñ Tuubaa ku mel ni moom mësta am te du am mukk, Yàllaa ko ber ci lépp, ñu ngi ci pas-pasam. Pas-pasam Sëñ Tuubaa nuróowut a pas-pasam kenn. Moo tax ku ne ragal na Yàlla, waaye Sëñ Tuubaa gën a ragal Yàlla ñëpp, moo gën a bàyyi xel Yàlla ñëpp. Moo tax ba ko waaja ne bu Yàlla jàllee ko yonentam dane ko Ahmadu jàll. Moom ci Yàlla rek la nekk Sëñ Tuubaa. Waaw, ci boromam rek la masa ne, mës ta nekk ci lu dul loolu, te ci lay nekk faaw it nag. Wajxal bihi kulliyati xayra tuqaa yaa xayra munzalin yajuudu birtiqaa. Defal ci daraja yonente bi sama lépp di ngën ji ragal Yàlla. Yow mi wàcc Alxuraan, yow mi nga xam ne yaa ma may ma yëkkati ko ci yow. Sëñ Tuubaa Yàllaa ko yéegal ci jëmmam. Moo tax mu ne ko nawwarta qalbi zaabitan muwahhida wa muuxinan bi kulli xaybin zahuda. Yow Yàlla yaa leeral sama xol, yaa leeral sama xol ba lenn lu dul yow nekku ca. Loolu Yàllaa ko def. Sëñ Tuubaa Yàllaa leeral xolam, te Yàlla nag lu mu leeral mu leer. Yow mi leeral sama xol yaa ko saxal tawhid. Sëñ Tuubaa xolam tawhid moo ko sax. Moo tax Sëñ Tuubaa ci tawhid ju wér la ne, te tawhid tama gën a mat tawhid ñëpp. Moo tax mu ne ko saabitan muwahhida wa muqinan bi kulli xaybin saahuda. Yaa ma defal yaqiin. Sëñ Tuubaa wa muqinan bi kulli xaybin saahuda, yaa ma defal sama xol dala wóolu. Sëñ Tuubaa dafa wóolu Yàlla. Teyit nag sama xol xam na bépp xëy bu Sëñ Tuubaa amul lu ko réer. Teyit maa doon ki gën a jub ñëpp. Lakka lisaani saakiran ka xal bii wa hinda xal nii min ahlil xurbi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla sama làmmiñ ñeel na la, waaye day sax dàkk ci di la fàttaliku di la tudd. Waaye ni la sama làmmiñ di tuddee sama xol noonu la sax dàkk ci di la tudd. Xolub Sëñ Tuubaa mësta dañ ci di fàttaliku Yàlla ak di ko tudd. Ne ko yow Yàlla yaa ma def ma bokk ci say xeet yi. Lakka jawaarihiya saa ahmaali daa imatin maha salaahil aali. Yow Yàlla yaa def samay cër dafa sax dàkk ci di la jaamu te mësulaa jaamoo lu dul na nga ko bëggee rek.
Te da caa sax dàkk nag. Te sama saahir ni mu lay jaamoo, noonu la sama baatin di jaamoo. Sëñ Tuubaa pas-pasam ci biiram ak ci biteem ñoo yem. Waaw, Sëñ Tuubaa li muy jëf ci biti nga di ko gis mu mat, xamal ni baatin ba yi noonu la mel. Li jàmmi la na zahiri wa baatini bi taahiri yaa maahiyan kabairi bi jaahihi wala ma mii. Ni nga rafetale sama saahir, noonu nga rafetale sama baatin. Yaay ki nga xam ne yaa ma musal ci bàkkaar bu ndaw ak bu mag. Man musumaa jëf bàkkaar, du ci bu ndaw, du ci bu mag, du ci wax, du ci jëf, du ci xalaat, du ci pas-pas. Loolu Sëñ Tuubaa dong nga ko mos a def, kenn mësu ko def. Moo tax pas-pas Sëñ Tuubaa nuroo wut a pas-pas kenn. Lu tax? Mooy Yàllaa matal sama tawhiid. Kammalta li tawhiida wa tanabbuha wa habta lil hadisa wa tafaquha. Waaw, yaa matal sama tawhiid. Sëñ Tuubaa ne Yàllaa matal tawhiidam, waaye Yàlla moo ko yeel boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa dana jar Yàllaa ma may addis, waaye moo ma may fiq. Nee na looloo tax wa tahiran kulliyati wa qaddisi bihi sirri wa sun qalbi xanit tadnisi. Wa tahiran kulliyati wa qaddisi sirri wa sun qalbi xanit tadnisi. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla laabal sama lépp, sama lépp a sell, daray bàkkaar mosu koo laal. Yàlla sellal sama lépp, sama secret ak sama saahir ñoo yem, waaye Yàlla def nag sama xol bii benn tër-tër musu ca tàbbi, lépp a sell. Lam yanhu qalbi xayra tawhidil malik wa niyatil xuyóori wa faaraxtul muluk. Lam yanhu musta tàbbi xal bii ki sama xol xayra tawhidil malik, lu dul wéetal Yàlla musta tàbbi ki sama xol. Ak yéene Yàlla, yéene ju sell, maam yéene ju sell rek la Yàlla la Sëñ Tuubaa masa am, mësta yéene lu dul aw yiw. Sëñ Tuubaa nee na noonu laa tàqalikoog buur ya, maanaam mësta jëm kër buur, wéetal Yàlla rek ci la masa nekk. Loolu nag nga ne lul Yàlla, saalika fadlullahi nihmallaahu rabbi wala ilaha illallahu. Moo tax pas-pasub Sëriñ Tuubaa ngoog. Sëñ Tuubaa kon amul morom ji. Tey daa ñëwoon ci ñëw ci pas-pasub Sëriñ Tuubaa, mooy Sëñ Tuubaa ni mu wéete ci wàllu pas-pasam, ni mu fase Yàlla cëb xolam, ni mu gëmee Yàlla, ni mu kenn la Yàlla, ni mu wéetale Yàlla, ni mu ragale ne Yàlla. Koo xam ni mosoo xalaat ci sab xol ba di ko wax ci saw làmmiñ, ba di ko jëf ci saw cër, lenn lu dëpp wute ngërëmul Yàlla. Bi àdduna xeweeg léegi jënn jëmm la feeñ, mooy Ahmadul Xadim. Moo tax amul morom ci genn fànn, waaye tey ci pas-pasam la ñëwoon. Pas-pasub Sëriñ Tuubaa nuroo wut ak pas-pasub kenn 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 kenn. Kon loolu moo doon jotaayub juróomeel bi giseen émission Sëriñ Tuubaa amul morom. Tey doon waxtaane xaqiida Sëriñ Tuubaa, mooy pas-pasub Sëriñ Tuubaa, ni ki Sëriñ Tuubaa wéete, ni mu ci ñàkke morom, fa mu teg Yàlla ko fa mës a teg mësta am. Moo tax it la ko teg Yàlla jural kum ko mës a jural amul. Moo tax Yàlla ber na ko, kennal na ko ci lépp, kennal na ko ci pas-pasam. Moo tax faaw Sëriñ Tuubaa Yàlla tànnal ko gaa yoo xam ni dañ koy wéetal ki seen pas-pas, dañ koy kennal ki seen pas-pas, ndax Yàlla loo ko lebal rek moo fay la ko. Wa aqradu llaha qardan hasanan yudaaxafu lahum wa lahum ajrun kabir wala ajrun karim. Waaw, ku ragal Yàlla ku la gis ragal la, waaye ku wéetal Yàlla ku la gis wéetal la ci biir wéetal gi nga wéetal Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa mënta ñàkk donga yi di ko wéetal, mënta ñàkk donga yi am pas-pas bu wow bii nu am ci moom, ngir lan? Pas-pas boobu la am diggam ak boromam. Kon foofu la jotaay bi di yëkkati ko, di leen jox dig daje àjjuma bii di ñëwaat insha Allahu taala ci jotaayu juróom benneel bi ci beneen numéro ti. Lu ci jub baaxuk sëriñ bi la, ñoo ngi ko koy sant. Lu ci dëng sunu ñàkk xam la, ñoo ngi leen koy jéggulu te di ko tuubal sëriñ bi. Di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci page bi universel Serigne Saliou Samb, page YouTube bi, ak Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio di page Facebook bi. Noo nga ñaan Sëriñ Tuubaa ni mu bëgg ku ni mel Yàlla na nu ko melal, ki mu bëgg ku ko doon Yàlla na nu ko def. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.